Dikkati naa werante tekki tubay. Tribune yéen kaay naan maan coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga. Waaye ci temps yéen kaay bi média bi naan maan baag baa nga ca Sàll ngaari lam tooro buur géde kay. Tribune nga naan maan ci tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam jëm ci événement yi nga xam ni moom diggante 2021 2024. Tribune naan maan tontu na Pastef ba mar de Italie. Sàll naan leen mani la coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baag ba, baag baa ngi mooy loi d'amnistie bi nan yóbbu Assemblée nationale. Yéen a ngi majorité nan ñaabar ñaabari nag jël loi bee tàbbal géej, tàmbali nag ubbi ab enquête ci événement yooyee. Dees na xam dëgg-dëgg kan moo def lan, ndax nag ab président bi nga xam ne moo ne copp ci kaw jal ba ñu koy tuumaal naan dangaa faati bakkan yomb na. Nan dindi loi d'amnistie bi, tàbbal géej, ubbi enquête, lépp leer. Coow la moom moo di Macky nga naan yéen faatu bakkan la nekk responsable, ndax président dafa woo ay nit ne leen dem leen faat xale yi. Tension, Macky Sall naan nan dindi loi d'amnistie bi, wax dëgg-dëgg réalité bi am. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Macky day sans masque ni ki démb ci audition ba. Ma nga naan buñ bëggee ubbi at dossier 2021 2024 ba ay ca yoon waa ngi nii jub na kocc te yomb na. Loi d'amnistie bi la ñuy ñaabar ñaabari tàbbal géej, ubbi l'enquête ngir yi leer. Dees na xam kan moo def lan ci réew mi période boobee, ndax nag coow li moom moo di dafa am ñoo xam ne fitna lan jëfandikoo ngir mën a yegg ci nguur gi. Las yéene kaay naan maan Macky Sall de ma ngay tegi tuuma ba maar day taali, naan ña bëggoon utiliser violence jëfandikoo ko ngir am dara ci réew mi, tey jii ñoom la loi d'amnistie bi nguufaan seen wet. E ku bëgg xam lu leer mani la nan ñaabar ñaabaree loi d'amnistie ba tàbbal géej. Les Échos yéene kaay naan maan Macky Sall day wiiri wiiriwul, dafa ni jaari ndaari dajj nag, jël tuuma ya teg ci waa Pastef, raax leen mbir ya, witti leen ko ba maar day taali. Yéene kaay bi naan man ci violence politique yi nga am réewum Sénégal diggante 2021 2024, gannaaw ba leen ko Macky wittee, dafa taxaw nag mettre leen au défi, naan leen ku bëgg mu leer naan ñi ma ni la tàbbalal géej loi d'amnistie bi, ñu xam ku ne la nga def. Dañoo fekk ab situation boo xam ne dafa taxaw ci réew mi, ñu profitoo ci jëfandikoo violence ngir mën a ñaabar ñaabar yegg ca nguur ga, jël président ba nga xam ne moo nekk ci combaxtal ndaw nguur ga, dinañ ko ko wetti. Sall naan wetti waat naa leen ko, ñaabar ñaabaree leen loi d'amnistie bi tàbbal géej. Booba Les Échos yéeni kaay ma nga naan tension, Banque africaine bu développement day bloqué na décaissement yu réewum Sénégal, ñaari loxo ci bopp maar day taali. Partenariat la ñu amoon diggante seen digganteeg réewum Sénégal, fi mu ne bloqué nañ sunum réew, taxaw di xaar. Yéeni kaay baa nga naan maan la ñu wax ne moom moo ko waral moom moo di moom nguuru Sénégal la nga xam ne waroon na ko fay, war la woon ko ak ñoom te délai ba mat, wàccoowu ñoog moom, fayuñu dara, te am nay conséquences yu rëy yoo xam ne jur na ko. Yéen kaay bi naan maan agent yi cay liggéey ay weer a ngi ni jotuñu salaire, entreprise yi nga xam ni dañu nan cay marché boobaak léegi mënuñu exécuter benn marché. Direction bu ordonnement des dépenses publiques cell la def, pat pataaral la maye ci mbir mi, te booba lambaay ngay ñaawaatu moment. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne réew mi ci boppam moo mil ni yaram mu màggat, foo laal askan wi ni ay te tension gi fi mu ne ci réew mi. Gëm sa bopp lee jàmbaar, rawatina kàngam yaa koy wax, ña nga naan Sénégal fi mu toll nii ma nga jëm ci guuta goo xam ne maar de Italie laal nan fu ne rek daanaka ci réewum Sénégal. Bind nan ab bataaxal boo xam ne dañuy artu Union des magistrats bu réewum Sénégal, bind ab bataaxal artu it société civile, fas yéene tàmbali mission goo xam ne dees na ñaabar ñaabari nag dugg ci biir askan wi, xool na crise bi nga xam ne moom la ñuy jàmbat, num fa demee ak num fa tëddee ak naka la ko askan wi di yëgee ak naka it la lore askan wi ba maar de Italie. L'évidence yéene kaay naan man tension, gëm sa bopp ma nga naan réew mi daal ña ko jiite fi mu ne ña ngi ko ni mbàpp ci suuf, réew maa ngay dardari jëm ginnaaw nim. Critique yéene kaay naan man waa gëm sa bopp lee jàmbaar day ña nga naan ci temps lii xeeñ ci réew mi moo neexul te buñ ci waxul day làmbaay mën naa maatu moment. L'exclusive yéene kaay naan man kànga mu Bugaan Gay Daniya ña ngay wax ci tension socio-économique yi am ci réew mi, ña ngay dressé ab tableau boo xam ne lëndëm na lool ci sunu gouvernance, budget boo xam ne daanaka baaxul, ay dérive ñu gis ko ci réew mi, justice demul cëgg demul ngaay taxaw temm, te daanaka justice boo xam ne tëddewul njaaxaanaay ñu am ko ci réew mi, institution yoo xam ni tëddewul njaaxaanaay am ci réew mi, ñu jël na cadre législatif yi di ko jëfandikoo ci anam wonu bëggee. Lii tax nañu jàpp ne réew mi fa mu jëm mani la daanaka miir bu bari pont la, dees na ko tëye xam déet ñu naan xam. Kànga mu gëm sa bopp yaa nga naan ñun daal engagé nañ ay démarches formelles yoo xam ne ci kanamu UMS ak société civile lañ koy amal. Dossier yi laal 8 milliards yu Bakel ya dees na leer, insuffisance yi nga xam ne rapport bu ITIE yi wane na ko, loolu lépp dees na ko sulli ci réewum Sénégal mu leer nañ. Ndax nag liñ jàpp ci mim réew moom moo di gouvernance gu lambaatu lan am ci réew mi, gouvernance goo xam ne amul vision gu leer, xamuñu fan lan jëmee réew mi, amuñu stratégie goo xam ne mën nañ jàpp ne feem la guy jooyanti réew mi, amuñ ko. Sàllar ñi ku ci boppam la ñu manqué, lépp nañoo leba leba leb ba réew mi fi mu ne foo lamb bora, te bor gi yëpp askan wi gisuñu ci lenn de. Train de vie bi nga xam ni maar day taali ñi nekk ci combartal ndawu nguur gi am nañ ko, lii daal lay gën a ñoŋal ñaqu baa doola di siim cerey buur bu ñii di am yaram góorgóorlu moom ak njabootam ku leen ba max ñu naaw fërërëw. Ñu jël secteur privé national ba marginalisé ko ba maar day taali, Jël code électoral bas yéene ko saax-saaxee sàllar ñi kay ngir ka ñu bëgg mën a bokk élection ci réew mi. Kàng mu gëm sa bopp les jàmbaaray wax ci L'Exclusif yéene kaay ba tey. Ña nga naan dañoo bëgg teg ay exigence ci réew mi yoo xam ne nag mën na joyanti réew mi, rawatina ab koomam. Bokk na ci transparence totale ci bor gi, ñaata la ñu leb bitim réew ak Sénégal fi mu ne, taux d'intérêt ñaata la. État ba ci boppam wàññi na muy fonctionner, koppar gay dugg ci ñoom. Fonds politique yi ñu tàbbal géej, cabinet ministériel yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, yenn yi ñu tàbbal géej, rationalisation yu agence ñoomatale ko ci réew mi. Ci célébration centenaire bu Abdoulaye Wade ba ànd nan ca, waaye nan ko def ni Wade taxawe woon ci réew mi, muy ab visionnaire goo xam ne mënee su ko laam-laamee. Waaye nag tension, ña nga naan ña ngi ko bëgg a célébrer ci réew moo xam ne ma ngay mbëppeelu fa yallooxu. Ña nga naan fi mu ne daal ñi ngi taxawee taxawaayu veille ak alerte, fas yéene amal nag tour des jàmbaar. Initiative nationale la goo xam ne Bougane Gueye Dany ko fas yéene amal ci réew mi, dem dajee góorgóorloo ki njabootam fépp fu nekk ci réewum Sénégal, ñu fikki leen, laaj leen fuy miti. Te xam naa ni ay ga dina bari ba maar di taali fi pay miti. L'Observateur naan maan booba séddaleem bukki boo xam ne am na te COMEX àndu ca lii am ci prime yi nga xam ne moom la fede jot. Yéen kaay baa nga naan maan ay prime toxique la, 13 million lañ ko séddalee ci bopp bu ne. Amadou Kane, Bakary Cissé, Pape Sidi Lo, Bamba Bak, Elimane Lam. Yéen kaay bi naan maan séddaleem bukki ba ñoom lañ ko jiiñ de. Yenn ci membre yu COMEX yi ña nga mer ba maar de Italie. 2 million ci match boo xam ne gagné nañ ko ci kan ba, 1 million ci match nul bi nga xam ne am nañ ko RDC, mu nekk 13 million yoo xam ne juróom ci ay responsable ñoo ko jot. Waaye xaalis ba day daanaka balaa moo rees dina ñaaw. Abdoulaye Fall, Babacar Ndiaye, Cheikh Seck, Abdoulaye Seydou Sow ak Koso Diané, ñoom it jot nañ ci bonus présidentiel bi nga xam ne jur na polémique. L'Observateur naan man juróom ci dirigeant yoo xam ne boo xaymaa la ñu jot lépp ma nga toll ci 50 ci ay millions. Lii di ay prime exceptionnelle ak 13 ci ay millions yoo xam ne ay prime de performance la. Soo boolee seenub am daal ma nga toll ci 63 ci ay millions. Booba Critique yéene kaay naan maan milliardu ASER kañ lay jeex? En tout cas dossier ba moom saa boo yeewoo muy gën di wulee ñaay ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan laaj laa xëy samp de: lan moo tax nag Jean Michel Sène portewul plainte jëmale ko ci AEPO? Fi mu ne président bu République des valeurs Thierno Alassane Sall nga wéy di tañ-tañal Jean Michel. Responsable ndaw parti ba te nekk ca France Ibrahima Ndiaye, yéen kaay bi naan maan moo xëy di laaj lan moo tax DG bu ASER bi portewul plainte AEPO. Waa Grand Place naan maan Ibrahima Ndiaye day ma ngay xamle ni lamp seen mi ngi ci lëndëm goo xam ne maar day taali 37 milliards ne mayi menteñ kenn gisul. Ma nga naan dil ga éclaté na ba maar day taali. Ingénieur ci génie civil la, nekk responsable yu ndaw yu République des valeurs, jël na xalimaam décortiquer scandale bu ASER ba. Ma nga naan ay digale yoo xam ni maar day taali amoon na ci réew mi. Fi mu ne réalité gi moom moo di lëndëm crise, programme d'électrification goo xam ne ci fiasco la mujjee ba maar day taali. 37 milliards yoo xam ne nguufaan nañ ci phrase daali xidéem mujjul fenn te deful ni ci lu bët mën a tege mu leer. 1700 ci ay dëkk dëkkaan lan ni woon dañ koy leeral, daanaka 40 lan ci leeral. Blackout total Ibrahima ne moo am 22 weer yoo xam ne gestion ci xaalis bii la. Désastre historique moo ca am. Jean Michel Sène ñu ko panique tàmbali. Baba Diallo mbar dañ koo sacrifié. En tout cas jeu bëyub ndëpp am na ca mbir mi. Média ak influenceur ñu mobiliser leen, propagande wala diversion leen ci bëgg xam. Ibrahima ay wax ba tey ci waa Grand Place naan soupçon de facturation am ca marché boo xam ne tey na xel. AEPO Espagne nekk ci 8 heures yi, waaye patt pataaral ci côté justice la ñu gis. Fi mu ne ñaabar ñaabar yi dem 2027 rek, ndax retard yi ci am nag scandale la. Ay dëkk dëkkaan ba tey ñi ngi ci lëndëm goo xam ne xaalis bii mënoon na leen leeral. Mer gi di gën a yokku ci réewum Sénégal ba maar de Italie. Das naan man remaniement day booba am na ca Pastef. Ousmane Sonko nag jël garde rapproché fegg leen ci wetam. Direct News naan man Ousmane Sonko renforcé na état major am. Am nay figure yees yoo xam ne bokk nañ ci bureau politique bu Pastef. Lii lépp nag ngir yokk cere dolli ñeex patriote yi doxal. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko moo tegaat carte yi. Fi mu ne cib congrès leen jëm, waaye ma ngay doxalaat partem ga. Les Échos naan man El Malick Ndiaye, Abbas Fall ak Daouda Ngom, niki noonu Moustapha Sarré, fi mu ne ñooy vice président bu Pastef. Amadou Ba jiite communication ba. Vox Pop naan maan Ousmane Sonko deful lenn lu dul blindé bureau politique am ba maar de Italie. Libération yéene kaay naan maan ñu wax ci coowal borom ñaari tur yi. Fi mu ne jël na beneenuk ampleur nag. Commissariat bu Linguère gannaaw 18 yi nga xam ne interpellé nañ leen niki démb day tegaat nañ loxo ñeent diggante Barkédji, quartier Jaluraay, Mérina Ndiaye ak Mbëlëxe. Teg nañ fa loxo ab commerçant bu am 57 at, teg fa loxo ab réparateur bu am 35 at, teg loxo ab agent bu am 49, niki noonu agent de sécurité bu am 43. Yéene kaay bi naan maan charretier bi am 29 ak sàmm bi am 60 at, niki noonu acteur événementiel bi am 34, ñoo leen boole ni seeni partenaire lañu. Te it bokk na nag ñu noon bokkandool partout ba. Yéene kaay bi naan maanu am na cag waay joo xam ne moom yàgg gi mu yàgg ci mbir mi nee na fàtte na sax ñaata ci partenaire la am. Ay ata ngi nii mu nekk.
Ci keneen it yéen kaay bi naan man daanaka dafa génnee ni tàyyi téléphone am boole ñamu doon séqal mbir mi. Bokk na ci ñoo xam ne ay célébrité lañu, ñu siiw, ñoo xam ne fi mu ne dig dem na ci renfort ngir jëli leen. Fii la coowal borom ñaari tur yi toll ci temps ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.